Ay samba booy wàccoon ci dëkk bi di Ndiobène Ouloumbal, nekk ci commune bu Taïba Niassène, ci alxames si guddi yembook 2 fan ci weeru avril atum 2020. Li nu mel nag métti lool askan wi, ndax kat am na koo xam ne jot nañ koo gaañ ca dëkk ba.
1h40, 2 heures moins 20, ñu ñëw taxaw fii bëgg a dugg ci kër gi ak arme. Moom ñaari kër yi dañoo jegante. Moom mu yëg ko taxaw fii, mu leen di expliquer ni ne ñii ñan lañ, ne ay sàcc ngeen wala sàccoo. Waa ji lancé ko bal bi. Man maa ko jëlee fii yóbbu ko Taïba Niassène, génnee nañ ñeenti bal ci biir bi foofu, ma yóbbu ko Nioro.
Ki nga xamante ni nag samba booy jot nañ kaa fetel ne kat yëf yi ba muy am moom de mu ngi leen daan gis.
Ma ne ñan ñoo fi nekk? Lan ngeen di wut foofu noonu? Ay sàcc ngeen ou bien lan? Bi ma ne sàccoob rek lañ dal di tiire fetel bi. Bi ma ne sàccoo rek lañ dal di tiire fetel bi. Waaw, si la si kii ah. Waaw, ñoom ñetti personne lañ. Ñoo kenn ki fii, kenn fii, kenn nii. Ki nekk fii borom kaala bu ñuul bi, kooku moo ma tiire, moo ma jam bal bi. Sama biir bi ak sama dën bi, waaw, ak sama baat bi fii.
Defkatu ñaawte file nag, donte waa dëkk ba toppoon nañ leen ba léegi ni nag tegaguñ leen i gët. Moo tax nag borom dëkk ba ne combat bile duñ ko yemale file, teg siit di sàkku rek si ñi nga xamante ni ñooy kilifa yi ñu wutal leen i saafara, ndax kat dëkk ba amuli kaaraange.
Dañ koy topp, duñ ci arrière mukk. Ñoom andiwuñ dara, tànk lañ andi, ay tànk tànk lañ leen toppee. Forêt bi dugg nañ fu ne ci forêt bi. Su fekkoon ne ñun dañoo bëgg a rey ni, buñ jëlee ay fetal tiire ko ñu dee. Ba alxames ci guddi ba set di àjjuma, waaw. 1h40 yooyu. Appel bi may lancé na yoon doxal loi, ñu respecté ne loi, ndax loi dox. Te man leer na ma li loi jotu ko si, parce que Macky Sall moo wax ne bépp sàcc bu ñu jàpp nga ànd ak arme, sa gën gaa gàtt war nañ laa tëj 20 at. Macky Sall ko wax xel comme ñu ngi koy seetaan, te ñun autorité lañ. Kon nag kenn mënut a ñëw di attaquer suñ dëkk te duñ leen atte li loi wax. Nañ ko tëj 20 at. Moom ñooñu ñu jàppoon, suñ leen laalee danañ feeñal sàcc yi, ndax sàcc yi bëccëg lañ fa dem.
Njoobeen Wulumbal, soxna yi yeewoo ca dëkk ba ne ñi nga xamante ni ñooy seen borom kër yi mënatuñoo génn guddi ndax couvre-feu bi. Terewut nag samba boy yi ñu ngi wéy di ñëw ca dëkk ba, te it yëf ya gën di leen tiital.
Ñun dëkk de waa Ndiobène Wouloumbang, ñu ngi nii, suñ rëkk bi amul benn sécurité. Da nga naa bëgg ñu dugg ci ron lal yi, mënuñ ko. Wax leen ci ñun, ngeen uutal suñ dëkk bi sécurité. Ngeen sàcc yi sonal nañu. Suñ dëkk bi amul fas, amul mbaam, amul nag, amuñ xar. Luñ am ñu sàcc, luñ am ñu yóbbu. Te ngeen ne duñ génn ci biti, ku génn ñu rey la. Te kuñ ci rey ku ne kenn du ci teg dara. Duñu lijjanti, toppatawuñ ñu, faale wuñ ñu. Seet leen ci ñun, du dëgg du yoon. Wax leen, yokku leen borom réew mi, nañu seet, nañu lijjanti. Sonn nañ, duñ xar, duñ fas, dimbale leen ñu.
Dëkk bii di Ndiobène Wulumbal nag nekk 2 kilomètre ginnaaw Taïba Niassène. Askan ya fa yeewoo ne ñoom de sonn nañu ci defkatu ñaawteef yile. Lañ bëgg nag jamono ji mooy bile jafe-jafe gendarmerie daan di ci taxaw ba won leen ñi nga xam ne ñoom ñoo attaqué woon dëkk ba, ndax kat yëf yi daf leen métti lool.